Donc tey li ñu fi dajale mooy waxtaanee lu jëm ci wàllum convention bi nga xamante ne l'Organisation des Nations Unies daf ko jëloon, adopté ko pour sàmm ak yelleefu xale yi. Donc mu nekk convention boo xamante ne suñu réew aussi daf ko ratifié. Donc ñun ci suñu doxalin dañ ci bàyyi xel par rapport ak lépp lu jëm ci wàllum xale yi. Donc tey jii journée bi dañ ko initier pour ñu ngi nekk ci 32e édition anniversaire CDE. Donc journée bu mel nii dañ ko def invité l'ensemble des acteurs ñi nga xamante ne ci biir département bu Guédiawaye gis nañ seen taxawaay, gis nañ aussi ñu ngi intervenir ci lépp lu jëm ci wàllum sàmm ak yelleefu xale. Donc looloo waral tey ñu woo leen ñoom ñëpp pour waxtaanee ak ñoom lu jëm ci wàllum convention boobu noonu, mais également ñu suñu amee lu ñu mën a proposer wala leneen it lépp lu jëm ci wàllu sàmm rek ak aar xale yi. Waaw, état bi de boobu ba léegi mu ngi def effort yu bari ci lu jëm ci wàllum xale yi. Donc cadre bi ñu fi indi tey rek muy CDPE nekk na benn cadre boo xamante ne ci département bi lenn moo ko tax a jóg, mooy sàmm ak yelleefu xale. Donc dafa nekk benn cadre boo xam dafay regrouper ñëpp ñi nga xamante ne mën nañ jàppale xale yi nga xamante ne c'est des structures dédiées à la protection de l'enfant. Donc ñuy mën a xool nan la ñuy mën a def ba gën a rafetal suñu ay intervention. Et donc au niveau national aussi gis nañ ne y a une stratégie boo xamante ne mooy la stratégie nationale de protection de l'enfant boo xam ne état bi teg na ko ngir lu jëm ci wàllu sàmm ak yelleefu xale. Donc am na effort yu bari yoo xamante ne état bi mu ngi koy def. Dernièrement rek gis nañ les opérations de retrait yi nga xamante ne ñu ngi ko doon def jëmale ko ci xale yi nga xamante ne ñooy nekk ci mbedd bi di taxawaalu et tout. Donc ndaje yu mel nii dinañu permettre ñu gën a mën a xoolaat li nga xamante ne moo fi nekk, xale yi nga xamante ne ba léegi nii, malgré effort yi nga xamante ne yëpp état bi def na ko, ñu ngi continuer di dund ay jafe-jafe, pour ñu mën leen gën a bàyyi xel, gën leen mën a jël en considération seen ay jàmbat ba ñu mën a nekk ci seen ay droits. Waaw, loolu dañuy gën a ñaaxaat parents yi rek, dañuy gën a ñaaxaat parents yi rek ñu gën a veiller ci loolu, parce que loolu noonu bokk na rek ci convention bi nga xamante ne waxtaan bi ñu fi indi tey. Donc bokk na loolu, bokk na ci ponc yi nga xamante dañ ko war a sàmmal, aaral ko xale yi. Donc loolu noonu nekk na loo xamante ne c'est un combat bu ñëpp war a jël en compte, jéem a xeex lu jëm ci wàllum xale yi nga xam yu jigéen yi nga xam ne seen jàng day yàqu. Waaw, comme loolu moom dañ koy ñaawlu rek, dañ koy ñaawlu parce que nekk na loo xamante ne lu metti la, lu tiis la. Donc ñëpp ñoo ko ñaawlu, mais dafay nekk occasion pour gën a ñaaxaat nit ñi rek ñu gën a sàmm ak yelleefu xale.
Waaw, dëgg la, xale yi de tout temps dañuy am ay jafe-jafe, di jànkonteel ay jafe-jafe, parce que ay tout tànk lañu, souvent du ñu xam vraiment violence bi fu muy di jóge, et souvent ñi leen sekk rek souvent ñoo leen di koy teg. Alors ñun, au niveau du département de Guédiawaye, le comité départemental pour la protection de l'enfant qui est présidé par le préfet et son adjointe, et nous les deux points focaux, l'AEMO comme point focal institutionnel et la société civile avec l'ONG Eden au nom de monsieur Mbaye Massamba comme point focal société civile dans ce cadre de concertation, œuvrons depuis plusieurs, voilà, ñi ngi góorgóorlu depuis plusieurs années pour teg plan d'action yoo xamante ne dina mën a faj, saafaraal problème yi nga xamante ne xale yooyu dañ koy jànkonteel. Et depuis vraiment yàgg na ñi ngi ànd ak teex préfet si benn plan d'action boobu noonu pour vraiment génn si mbedd bi par rapport aux opérations de retrait des enfants de la rue en période de pandémie par exemple. Def nañ ci liggéey bu am ama solo boo xamante ne mu jëloon nañ ci mbedd bi lu mat 902 xale, placé leen ci centre de sauvegarde yi ak yeneen structure partenaires yi, jàppale leen ba ñu dellu seen famille, ak yeneen jéego yoo xam ne ñu ngi koy def ci département bi pour vraiment gérer question protection. Waaw, bëri na vulnérabilité bi moom, bi si jiitu mooy la vulnérabilité économique, maanaam ñàkk bi ak vraiment yeneen problème yoo xam ne moo sous-tendre vraiment le niveau familial. Par exemple parents yi nga xam ne dañuy xaw a am jafe-jafe nekk, maanaam divorce yeeg yooyu, Bari na lu ñuy causer problème ci xale yi, parce que après day indi benn situation boo xam ne ci benn famille, partie papa ji mooy yor wala yaay ji, mu nekk benn situation boo xam ne vraiment day xaw a metti ci xale bi, indi ay promiscuité ak yu ni mel. Ba pare xale bi tamit am une certaine sensibilité, parce que dootul xam vraiment fu muy teg tànkam, ba day daal di yomb këf, ba pare yomb tamit dem ci milieu yi nga xamante ne day xaw a sori li nga xam ne mooy li baax. Ba tax souvent aussi jafe-jafe yi day daal di day ñëw, et bu boobaa aussi saafaral ko day xaw a metti. Moo tax souvent ñun dañuy gën a bëgg di dem ci prévention bi ak sensibilisation bi, comme ni ñu koy defee chaque fois que de besoin, dem ci population bi, sensibiliser parents yeeg communauté bi, ba nga xam ne mën nañu xam nan la ñuy taxawee ci xale yooyu bu cas yooyu présenté woo. Waa xayma bi doo ko mën a, ndax xam nga yooyu dafa nekk ay questions yu technique yoo xamante ne statistique yooyu pour nga jël ko ci département bi rek am na. Ah, liñ leen mën a wax rek mooy bu dee wàllu viol am na fi, bu dee wàllu maltraitance ak yooyu, exploitation am na fi, parce que bu ñu génnee lu ëpp mille et quelques enfants diggante daaw ak ren ci mbedd bi, bu ñu amee plus de vraiment 20 cas de viol, te loolu li AEMO géré rek la, yeneen structures yi tamit ñu ngi gérer cas yooyu noonu, ONG yeeg yooyu, ça veut dire que kon bëri na. Donc yeneen type de maltraitance aussi ñu gis ko, ça veut dire que kon bari na. Mais joxe chiffre yooyu exactement mooy li nga xam ne moom mooy metti. Mais li wóor te wóor moom, li tax comité bi gën a taxawaat, am taxawaay boo xamante ne tey jii presque on travaille extramuros, c'est parce que problématique bi dafa nekk lu am, dafa nekk lu am. Et du département bi ñu nekk rek, parce que on a des cadres de concertation au niveau national, te dañuy gis ne problématique bi du département Guédiawaye rek, département yëpp la concerné. Moo tax réflexion yi mel nii ci cadre CDE beeg yeneen dafay am solo, parce que dina permettre ñu amaat yeneen orientation yu bees ak yeneen recommandation pour mën a gën a saafaraal problème mu xale yi. Guédiawaye am na fi la preuve ci plan d'action bi ma lay wax nii, am na ci partie boo xam ne inspection de l'éducation et de la formation, préfet moom la ko dénk, mais daf ci lëkkaloo ak AEMO, parce que mbirum état civil dafa am partie boo xamante ne AEMO moo ko mën a faciliter, parce que ñun dañu am benn tànk biir tribunal, puisque ñooy gérer, dañu chaque mercredi ñu ngi fa ci audience yi di accompagner juge tribunal pour enfants yi ci décision yi ñuy jël ci xale yi nga xam ne ñoom ñoo def ay délits, li mooy ñuy wax enfant en conflit avec la loi, xale yi nga xam ne ñoom la ñuy assister pour ñu reprendre seen place ci école wala ci biir famille bi. Donc du coup état civil boobu ñun ñu ngi ciy liggéey, te dafa nekk sax orientation boo xam ne suñu direction DSPS daf ci taxaw temm ne AEMO yi léegi na bokk ci seen mission ñu accompagner inspection yi ci ak préfet yi ci liggéeyu rectification, régularisation sax lañ koy wax à l'état civil. Bu nekkee nag régularisation boobu mën nañ ko résorber, je pense que dina gën a bokk ci li permettre ñu joxaat xale yi seen droit, parce que nag problématique la ci département bi. Voilà, merci.
Waaw, fédération Pencum Ndakaaru, comme niñ ko xamee, dafa nekk kuréel boo xamante ne dafa yëngatu lu bëri ci lépp loo xamante ne dafa jëm ci wàllu luy jëmale kanam dëkk bi. Mais nag suñu liggéey nag, wàllu aar xale yi, wàllu aar gone yi, daf ci am place bu mag. Et que loolu nag soo ko buggee def, mënoo ko ñëw di ko def ci gox te lëkkaloo ak CDPE bi, ndax CDPE bi moom mooy yëngatu ci loolu. At yu bëri ñoom ñu ngi ciy yëngatu, mais nag desoon na ñu am ñu leen jàppale ci wàllu googu. La fédération bi ñëw indi li mu am, ànd ko acteurs yi fi nekk ak seen initiative, pour que vraiment CDPE bi gën a am taxawaay bu gën a mat, pour que au moins ñu mën a gën a aar xale yi, mën leen a gën a taxawu ci seen wàllu, en tout cas ci yiir bi ñu leen war a yiir, pour que yu bëri yi nga xamante ne ñu ngi koy jàmbat muy jëm ci gone yi, ñoom ñu mun leen cee jàppale. Waaw, Géejawaay nag dafa nekk gox boo xamante ne acteurs yi fi nekk di yëngatu ci wàllu gone dañu am taxawaay bu mat boo xamante ne réew mi yëpp dañu ko nangu, ndax lépp lu jëm ci wàllu protection de l'enfant, lépp lu jëm ci wàllu développement communautaire ci Géejawaay, de ñi fi nekk ay acteurs de développement dañ ci am taxawaay bu mag. Moo tax fédération Pencum Dakar jamono bi dafay sawar ci ñëw fii ci Géejawaay, jaaree ko ci association 1177, pour lépp lu jëm ci wàllu question protection enfant di ko séq ak CDPE. Mais yemul rek ci CDPE, dañ koy séq ak IEF, mooy ci wàllu éducation, wàllu santé, ak kuréel yi nga xamante ne yëpp ñoom ñoo ci yëngatu fii, au delà même CDPE, CCPE yi mooy ci commune yi, di leen gunge pour que vraiment ñu am jumtukaay yi nga xamante ne da leen gën a dimbale taxawaay yi ñu am, yi ñu war a am ñoom ci taxawu xale yi, aar leen, ñu mën ko am. Parce que nag xalaat bu ñu mën a am ñoom ak taxawaay bu ñu mën a am, suñu amul ay moyens yu leen gunge, du yomb. Fédération bi nag loolu la ñëw indi Pour jàppale leen ci liggéey boobu. Taxawaay bi moom taxawaay ñëpp lay doon, maanaam fi ñu jëm ak yiy xew, ndax jamono bu nekk bu ay élection am di nga dégg yuy xew ñu koy jëmale ci gone yi. Su ko defee nag, lu mel noonu bu amee nag, taxawaay yi ñëpp dañ koy bokk taxawee, maanaam organisation yi fi nekk gën a yokk seen taxawaay, parents yi aussi en tant que ay acteur, parent bu ne aussi jël sa responsabilité, sàmm say gone. Jàpp naa ne ñoom bu ñu taxawee, état bi taxaw, organisation yi fi nekk yu mel ni CDP ak CCPE taxaw, bokk ak organisation yu mel ni Pencum Dakar ak 1177, am nañ yaakaar ne taxawaay boobu dana mën a am solo ba vraiment yenn yi ñuy tiit ci xale yëpp fi ñu jëm, loolu mu bañ a nekk.